Teel ak moom rek.
Kon nañu des fii fi ñu leen fi ñu leen sàkkal, waaw.
Non, dañ gérer fii. Déjà que arena fi ñu ko def, waruñu ko foon def, mais def nañ ko fa. Nañ ko gérer. Arena bi nañ ko yegg Yàlla def sutura rek.
Nañ ko gérer, waaw.
Arena boobu ñu déjjate chaise yi, bàyyi fa ciment. Y a problème.
Loolu leneen la. Wax nga dëgg.
Problème.
Pa dinaa ñëw léegi ci PM ak déplacement am ginnaaw Gambie.
Oui.
Def na ko ca Mauritanie. Daje ak patronat bi, xëy na pour xool nan la ñuy def, déglu seeni doléance ba liggéey ba ca war ñu daal di koy jëmmal. Waaye li ko jiitu également, te niñ ko doon xalaatee mu mel ni noonu la tàmbalee amee, pôle judiciaire financier tàmbali liggéeyam. Jot nga ci communiqué yi génn, 125 milliards de francs CFA ci anam gu sophistiqué ci wàllu blanchiment.
Xam nga, boo liiree Libération bu tey,
Waaw, mu gën cee ñëw en détail.
boo ko tu te rends compte que da ngay poser wu ay questions ci lu bare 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 bare. Mais Pape,
Waaw.
détournement de deniers publics, ñi kaa def du n'importe qui de, souvent ñu kawe kawe ñoo kaa def, ñu am accès ci ñi jote ci mbir yi, te ñun ñi jotewuñ ci, mais ñi ci jote souvent ñoo koy.
Ah, ñu jotee ci mbir yi.
Léegi ñooñu, lu tax ñuy def loolu? Te pourtant ay borom xam-xam la ñuy doon, ñu naan jàng nañu, mën nañu seen liggéey.
Oui.
Lu tax ñuy def loolu? Jikko,
Ah.
jikko. Te jikko day nekk loo xam ni da ngay judd ci askan, gis askan bi di dundee noonu, nga màggee noonu, ñu yar la ci, mu nekk mu sax ci yow. Boo nekkee benn Baye Assane bu ñëw rek tëll nii, ñu jox ko ay responsabilité, voilà, le budget est là, tout est là, mu jaxase carte.
Mais par exemple, jàppoon ni mën ngaa fekk benn système bu ñu mettre en place pour di enrichir ñenn ñi, fekk comme ni nga wax nii jikko bàyyi ci, mais nga jote ci administration rek mu soppi la.
Waa déet, ñi teg système boobu nag, seen jikko.
Ah.
Léegi nga gis kilifa boo xam ne day ñëw. Moo tax les institutions fortes doivent être fortes. Au-delà nag des institutions fortes, des hommes forts aussi. Nga ñëw fekk waa ji di teg deal, yow jikko bi nga amee ngay ànd ak moom. Bu dee da ngaa nekk ku jub, da nga ñëw ne ko: "Sëñ bi, lii nag doxul, lii moom vraiment nañ ko, lii moom du ma ko nangu." Ah, lii kii mu mere la, def la noonu, commencé nag di la wutal ay noonu ci kër gi. Yow nga dëng ñëw ànd ak moom ci loolu. Donc quand tu parles de système mis en place par rapport à ce genre de choses,
Ouais. Parce que buñ nee waaw blanchiment de manière sophistiquée.
de manière sophistiquée, du lenn lu dul dañ koy utal justif, utal ko prétexte, mu jaar ci yoon, day jaar ci yoon.
Ah. Société écran, oui.
Waaw, day jaar ci yoon, nekk fay impôt, yor lépp, lépp légal, mais ndekete.
Ah.
Waaw, léegi nag dossier ba fuité moo jur CENTIF ak si fii. Rapport bi génn, Abdoulaye Sylla, Abdoulaye Sylla.
Ouais.
Waaw, léegi Sylla boobu, magistrat boobu bokkul ak beneen Abdoulaye Sylla bii, magistrat bi la.
Déedéet.
Waaw, léegi loolu mu génne noonu, te ñenn ñi sax dañ doon wax ay temps naan non, lii dafa yéex. Daan ko dégg.
Oui, oui.
Waaw, léegi tàmbali na. Attendons de voir, mais benn affaire am na de.
Mooy.
Ci liñ ci jot, ca la Libération bind, ak ñun ca lañ ci dégg, ci ñi ñu waxal. Oh!
Lu xew?
Sëriñ dana dox de.
Sëriñ.
Ah, sëriñ si ñi ñaanalaat, bu ñu jaaxlee fi ñuy dem ñu ñaanal, dana dox de.
Lu tax loolu?
Yi fi mu ne nii, jamono bii yow ñi nar a woo dañoo bëri di déggoo waa ji Ousmane Sonko mu naan wax moom, te moom nag PM nag bàyyil tiitalaate, moom day tiitalaate moom.
Waaw, waxoon na. Moom bu ca njëlbeen la waxoon.
Non, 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 PM na bàyyi tiitalaate bi, day tiitala naan bu rapport, nee na bu rapport bi génnee que Cour des comptes jot na ci, raw na sax lu ñu foogoon.
Waaye ca Mauritanie la ko waxee.
Mais Pape, waaw, loolu nu muy demee?
Waaw, bu dee liñ déggagum dana ko romb.
Waaw. Waaw, léegi nag na loolu nan lañ koy gérer noonu, nun ñu koy gérer ak ku kaa gérer ak ñaata temps la war a jël ak nuñ kaa vérifier, Pape?
Jot naa ko ca jote, xëy na du ma wax fan sax, mais ku ma wax tey na ma presse bi di ngeen am matière temps yëpp da ngeen nekk ci fait divers, nii la ma ko waxee.
Am nga ku la ko wax?
Te ku ca non, damay bañ a tudd.
Waaw. Waaw, yow kay dama ne la uni dana bare uni.
Damay bañ a tudd structure bi. Ko ca ne.
Yàlla nañu Yàlla may fekke te tal. Mooy am na ci kuñ ci tudd de, ma ngay dégg naa ma ngay baagante diggante Tamba ak Ziguinchor ak xaw ma fan dëkk yee ci kii, ma naan ma yow moom na ñëw rek, loolu yooyu yëpp matu ko.
Luy def?
Ba pare keneen ki moom am na ci kenn koo xam ni ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla wéral, nee nañu dafa tawat, war a génn faju ji, gars yi bañ mu génn, te dafa war a dem faju ji.
Ay.
Waaye ñu ne waaye yéen lu tax boobu ba tey faju demu leen faju ji yéen tamit boobu ba tey?
Fayu.
12 ans Yàlla fajiwu leen. Ngeen ñii rek bëgg a faju nii. Te faju yu gaaw yi.
Am na faju yoo xam nag chaque dañ lay jox rendez-vous 3 mois dem yeesal, waaw.
Waaw waaw. Na kii daal waaw moom na foog ñu dem foog waaw. Léegi nag jamono bii nag ñu ne leen yéen ñëpp kenn mënu bouger, toog leen rek yéen taxaar. Léegi nag lii ñuy yëngal nii, Yàlla na jur jàmm de. Man je pense aux familles. Yàlla na famille yi mën ko dékku. Yàlla na am ci anam yi mu gën a rafetee. Te Yàlla bu sutur wuññeeku. Waaye nag waaye nag wuy xulil réew mi moom yoon mooy dox rek.
Ah waa lii.
Yàlla nañu Yàlla xiir ci ñuy tege ci yoon, ñun ñuy ne ci yoon bi ba yoon du nu sonal. Waaye Cour des comptes moom, ah, ku fa am mbokk woo ko.
Ah
Ah, ku fa am mbokk woo ko ne ko mu saxoo Faatiha ak ayatul kursi yu dañ leen di jógal de ak ña ci des.
ah
Faatiha ak ayatul kursi yu ko jógee de.
looy junj sëriñtu.
Waaye yow lépp a ngi ci. Ah, li ñu wax kay leer na sëñ bi. Yow fi ne nii la waa ji doon wax naan man daal saa yu waree signé kayit gi rek pour ñu sanctionner waa ji, du ma gis day mel ni téewu ma dara te du ma gis dara. Ñu ne ko waa sëñ bi bàyyi li ngay def waay, signé lii te dem. Mu jël di lox naan leen gisuma dara. Ñu war a wuti keneen pour mu def ko. Xam nga loolu neexut a wax Pape, xam nga li maa wax. Léegi nag coow li nan ngaa lijjantee loolu? Te aujourd'hui Pape, on a tout dit. Léegi li ci des mooy yoon ne li ngeen wax am na wala amul.
Way ci pàcc bi ah.
Yow Ousmane Sonko, la nga doon wax en tant que premier ministre, léegi la nga doon wax en tant qu'opposant, dara amu ci.
Way mu ci.
Wala ah ñu ne waa ji de waxoon na dëgg ndekete.
Léegi ñu ngi jëm ci levée immunité parlementaire kii di Farba Ngom.
Fu ñu toll sax ñoom jamono bi waa xanaa war nañoo wala pareeguñu.
Ah waaw, moom kay xanaa buñ ca waxtaanee ba kii comme ñu ngi ak majorité kay warta mën a jafe xanaa.
Waaw, normalement warutu jël temps waaye day
Dem
Yàlla ñu Yàlla may fekkee tal kii kana.
ah la ca Birahim Seck wax nag, xam naa ne jot nga ko lire tweetam boobu.
Bon, xam nga man je dis une chose. C'est vrai que suivant les gros montants, suivant la gravité du scandale, et cetera.
Oui.
Mais tant qu'on avance vers ça, bah, il faut pas peut-être se presser, quand bien même les gens sont pressés, mais fu ñu wootee, même sax bu dee benn nit ci wàllu redressé, mais baax na.
Oui, mais pourquoi communiquer ci biir yeneen yi nag ni mu ko waxee moom 1000 milliards yi ana ñu ana yeneen dossiers yi, pourquoi pour bi choisir ci biir rek communiquer ci?
Il faut waaw, c'est vrai que y a énormément de dossiers yoo xam ni jotoon nañ ko fi wax sax. Y avait des rapports au temps de Macky Sall yoo xam ni mu ngi fi woon.
Waaw. Ah.
Peut-être laaj na suite. Il y avait les rapports fële ca OFNAC yi ñu joxoon procureur Bassirou Gueye au temps.
Ouais. Yi ñu tegoon, waaw.
Y a beaucoup
Te ba tey mu ngi fi, mooy moo jiite OFNAC.
il y a énormément de choses. Attendons de voir. Moi j'attends de voir. Lenn daal xam naa ko ci. Xale yi vif nañu. On a une jeunesse qui est rapide de efficace de. Dañuy topp kaa de. Dañuy topp di xool di observer. Nit ñëpp tegu ci yoon rek. Ñoom moom bu tegoo ci yoon rek jàmm rek.
Boo koy wax mooy justice ci boppam dañ ko ciy xaar ci procédure bi, parce que yàgg nañ ko wax pour bañ xëy na ñi ngi ciy woo ñu bañ a yuuxu ni dañoo salfaañe seeni àq ak seen yelleef.
Ci fànn wu ne. Waaw.
Yooyu it ñu ngi ko ciy xaar paasan.
Pape.
Waaw.
Pape, damay bañ a wax lépp.
Paasan to buñ dayoo toog fii kay wax wax li fi ne a tax
Waa déet moom kay danaa danga yow da ngaa bëgg ko wax. Ak yaa bëgg ko wax.
moo tax nga toog fi
Ak yaa bëgg ko wax.
xam naan dañ lay dee de, man loolu lu ma leer la, xam naan dañ lay
Waaw, loolu moom am na lu ci am. Du lépp sax.
da ngay diyaale gaañi ah.
Waaye Pape lii ah dana mel ni loolu de. Jóg leen. Jóg leen, jóg leen, jóg leen. Bu doon weeru koor fajar gi jot na ñu leen waaj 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 jóg leen nu jóg leen. Sawut la Yàlla baal purée. Après xam nga soo amee loolu à côté ak ñiy xaar ñu génne détail yëpp ci rapport yëpp, nga am à côté benn Pape Malick Ndour, Tafsir Thioye qui te disent on est à 9 000 milliards sur 2 ans.
Mais lii waaw. Oui. Sur 2 ans.
Nga ne ah loolu nu mën a nekkee? Ñu ne bon, version pour version, explicatif pour explicatif. Ñu ne la ah ca loi rectificative ba ca page 60 ak 61 mu nga sax gars yi lépp nañu de nguur gu bees gii.
Oui. Waaw.
Nga ne ah bon, waaw loolu moom yéeme na de. Ñu ne fekk ñu fi dara de. Waaw lu tax fekk ñu fi dara?
Waaw.
Lan moo tax fekk ñu fi dara? Ñu ne ah ndax kat li fi waroon nekk Ca nekkin ba ak timing ba ak temps ba.
Lu tax?
Fekk nu ko fi. Lu waral loolu? Ñu ne ah, xamuñu, nañ leen gëstu. Waaw, bu ñu gëstoo gis ay tuyau blanchiment.
Waaw.
Entreprise écran, duñ ko wax.
Duñu wóolu borom laaj la.
Mais yow, dama la ni Pape Ousmane, affaire bi saa yi c'est compliqué de. Leen daal xam na ma ko ci.
Mooy.
Nguur bu bees bi. Ci li ma gëm man, malgré tout ce qu'on dira ça et là, ñoom amuñu choix te xam nañ ne amuñu choix. Maintenant, il y a une chose.
Mooy.
Toutes les décisions qui doivent être prises plutôt ça et là, souvent bu ñu gëstoo bu baax ci biir organisation ba, mën na am sax sabotage, duñ ko yëg.
Loo bëgg ci ñu mooy fuite yi am.
Maanaam këyit gu war a ñëw ci yow.
Ah.
Su waree ñëw 10 heures, non, nu yéexal ko ba boo xefee dans 2 jours lay ñëw wala 3 jours. Capacité nit ku ba bëggut nga avancer wala bëggul nga def dara lu baax, nu ko neex dunde. Après Pape, yàlla nañu Yàlla dolli sutura.
Amin yaa rabbi.
Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi.
Amin.
Yàlla na fi Yàlla wàcce xéwal, barke ak yiw.
Amin.
Nit ñi dund ci dund bu yemb, bu jaar yoon. Ce régime là n'aura pas d'excuse ci lenn tarfatal ay.
Ay ni.
Ci xulil ci amul fenn foo xam ne sax daañu fa sukkandiku pour ne woy parce que du y aura pas de parce que fi ñu jógee metti te leen di xaar diis ñu war cee yegg. Moo tax kilifa yi ñoom ñëpp ci nguur gu bees gi, nañu wuy seen téléphone yi, nañuy ubbi seen téléphone yi. Ñañ daan waxal démb, nañu continuer di wax ak ñoom. Loolu ci rupture bi la bokk de. Naam, jot ñàkk na, yàlla na yàgg ñàkk. Waaye nañuy am moment pour ñee ña fi nekkoon démb daan wax, ñiñ daan seeti, ñiñ daan fekk, ñiñ daan ba gañe. Boo gañee nag, acquis la, waaye du acquis boo xam ni da nga kaa jël rek toog daal di voilà daal di kii, da nga kaa suuxat. Baa ko suuxatee, daa am lu bari loo xam daa ko mën lijjanti. Il y a énormément d'expertise dans ce pays-là pour beaucoup de choses. Donc ñi nga xam ne ñu ngi ci biir organisation bi te dëgguwuñu, bah il faut les remplacer. Ñi ci nekk te soxla, tu vois un peu. Donc il y a tellement de choses. Dàqe bu bëre bi am ci jamono bii. Dàqe bu bëre bi ci entreprise yi laa wax.
Entreprise yi.
CDI yi wàññi nañ ko fii, da kii renouvelé wuñ ko fii, yu bëri yooyu. Parce que Partout, parce que am na côté boo xam ni on se rend compte que gars yi ñëw nañu fekk ñu def benn recrutement bu mel ni sabotage.
Loo junj la ne port.
Bu ñu nee dañuy redresser, ça se comprend, sauf que du nekk lu yomb. Mais nit yaakaaram fort na fort boo xam ni su fekkee l'entreprise peut bañ koo dàq gën. Xam nga, comprendre nga? Su fekkee entreprise bi mu bàyyi fa ki kooku muy liggéey, du ko wàññi dara wala du ko wàññi grand chose, te am nañ ñu ko accompagner, Pape, nañ ko gérer, parce que benn nit boo wàññi 10 personnes wala 15 personnes la ci famille am, ca répercussion ak psychose ak stress. Donc aujourd'hui, l'État du Sénégal doit faire de sorte que l'ensemble des choses ni ñu kaa waxee nii, ñoom ñu gën ñu ko xam fuuf, ñu xam nu ñu kaa gérer. Dégg nga wax bi? Ba mën a génn ci, parce que actuellement le pays est guindé et les gens sont stressés et ça, c'est un énorme problème.
C'est un énorme problème. Yaa ngi koy wax ne mbir yi dina takkarnaase ci woote bi. Est-ce que dina am lu muy.